Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Ñu ngi leen di xamal ni daal loolee nga xam ne moo di ngelaw lu bare bari daana am ci li toll ci le 31 jàpp loolee nga xamante ni moo di le 3 août. Mu nekk ngelaw lu bare bari loo xam ne daal mënees nañoo jàpp ni dina ànd ak taw. Ka ko joxe mooy kokee nga xamante ne moo di météo. Ñu ngay xamle diggante Dakar, Thiès, Diourbel, Kaolack, Fatick ak itam foofee nga xam ne moom moo di Kaffrine ba jàpp la nga xam ne moo di Diourbel, daal ñu fa am ab taw bu méttee métti. Linguère ak li nga xam ne moo di Podor, Louga, Saint-Louis, Touba également dina am la nga xam ne moo di ngelaw lu méttee métti ànd ak tuuti taw. Ñu ngay ñaan ña nga xamante ni ñooy génn di def ay déplacement ak itam risque ya nga xam ne moo ci am. Météo daal mu ngay xam le ni daal loolee nga xamante ni moo di ngelaw lu bare bari daana am ak itam loolee nga xam ne moo di ak ngelaw moom la daal di signalé ci 3 fan yële ñu jëm. Gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di le 31 jàpp le 3, maanaam daal diggante ba ñuy waajal màggal ba màggal, lu ni mel dina am fii ci réewum Sénégal. Mu nekk ngelaw lu bare bare bari lu fas yéene am, loolee la météo daal di xamle. Nga mel ni ñu ngay alerte ca la jëm loolee nga xamante ni moo di planning familial bi nga xam ne daal di nay lëmbe réewum Sénégal. Mel na ni alerte moom lañ daal di defal, ndax itam loolee nga xamante ni moo xew actuellement ci réewum Sénégal jëm ca la nga xam ne moom moo di planning familial, ay xale yu ndaw a ndaw dañu koy daal di def. Mu nekk mbir mi nga xam ne daal dafa daal di bëri risque lool. Félicitation à kookee nga xamante ni moo di Binet Samba ak kookee nga xamante ni moo di Moussa Faye. Ñëpp a ngi leen di félicité gannaaw tout tànk boobee nga xam ne dafa daal di gane si àdduna. Moom tout tànk boobee nga xam ne daal mu nekk doom ju góor, ñu baree bari daal di gis moom moomee nga xam ne moo di Binet Samb ci ay vidéo ak itam ay photo yu rafet a rafet ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Moussa Faye, di ab influenceur bu siiwa siiw. Ñaari influenceur yooyu nga xam ne daal daal di nañuy am tout tànk, ñëpp a ngi leen di félicité ba noppi itam di leen ñaanal njaboot ga ànd ak barke. Mu nekk kookee nga xam ne moo di Moussa Faye ak itam Binet, ñoom ñaar ñëpp daal ñëpp a ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci seen doom joojee nga xam ne dafa daal di gane si àdduna. Réseaux sociaux yi foo tourné ñuy waxtaanee kookee nga xam ne moo di Aziz Samb ak ka nga xamante ni moo di Diarra Touré nekkoon jabaram. Réseau yi ku ci nekk nga cay yiy yàbbi gannaaw sëy ba dox seen ab diggante ba mu jeexee ak léegi, kàddu yu ñaaw ya nga xam ne ñu ngi koy dënmal ci réseau yi. Waaye tam live ba nga xamante ni Kaliphone Sall moom la daal di rëkkoon ba moom moomee nga xam ne moo di Aziz Samb daal di cay duggoon def ca ay leeral. Révélation ya mu def nag gën na indi coow ca ka nga xamante ni moo di Jaara Touré nekkoon jabar ci ka nga xam ne moo di Abdou Aziz, ñu koy jiiñ la nga xam ne moo jëm ci wàllum njaaloo. Njaaloo la ñu koy daal di jiiñ ci réseau yi, ba tax na moom moomee nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Modou Mbaye daal di xam le ni daal moom moomee nga xam ne moo di Jaara, jëkkër ja dakaa jàppoon dóor ba muy bëgg a dee ba daal di koy gaañ ci ab loxoom. Ba tax na ka nga xam ne moo di Kaliphone Sall génne yooyu la vidéo di xam le ni kookee nga xamante ni moo di Jaara dañ ko defaloon la nga xam ne moo di opération, parce que dafa amee woon loolee nga xam ne moo di tumeur. Tumeur la amee woon, ba tax na moom Jaara ñu daal di koy opéré la nga xam ne moo di loxo ba, looloo waral blessure boobu daal di cay am. Doy na waar daal ba yegg ca lool, ndax itam foo tourné ci réseau yi yaa ngi gis lu ni mel, coow li bari lool, ku ca nekk di ca yëy yàbbi. Li nga xamante ni daal moom lañ ca mënees ne meeku daal mooy que ni daal doy na waar ba yegg ca lool. Lu doy waar la daal si guddi yi ñu toll, ndax itam bu nekkee ni ci réseau yi la ñuy réglé yenn problème daal, cas bu doy waar la. Niki noonu kookee nga xamante ni nag moo di ab tur bu siiw, waaye itam koo xam ne ku ràññeeku la, daal di nañ koy jàpp ci mbiri lesbienne. Lesbienne daal la ñu koy daal di toppee, mu nekk ab influenceur bu siiw a siiw. Ñenn ñi nag itam ñu ngay laajte naan kan la war a doon ka nga xam ne daal jàppaat nañ ko ci mbiri lesbienne. Mu nekk nit koo xam ne daal daal dinay siiw lool. Doy na waar daal ba yegg ca lool ci nit ku siiw gookee nga xam ne daal dinañ koy teg loxo ci coowal la nga xamante ni moom moo di lesbienne. Gannaaw arrestation wu ñett ñooñee nga xamante ni ñu nga nekkoon foofe nga xamante ni moo di Feeñal Digital. Feeñal Digital daal jàpp nañ fa ñetti nit ñoo xam ne mu nga nekk ka nga xam ne moo di Lamañu Daaru ak Oustaz Ceeb ak itam kookee nga xam ne moo di Njaay Touba. Gannaaw seen arrestation nag, sénégalais yu bëree bëri noonu lañ ko déggee gannaaw vidéo ba nga xam ne ma nga doon circuler jëm ca kaddu ya nga xam ne moom lañ wax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni daal dal kaddu yu ñaaw ya nga xam ne moo di ak ñaan gañ koy yéene ba ñaanal ko ko, ba tax na looloo waral ñu daal leen di teg loxo. Ñoom bañ leen di teg loxo nag, ñu ngi leen fekk fa nga xam ne moo di seen i locaux yooyee nga xam ne moo di Feeñal Digital. Feeñal Digital daal lañ leen daal di fekk teg leen loxo, muy mbir mu doy waar moomee nga xam ne bañ leen tegee loxo ak léegi ñu bëree bëri foogoon nañ ñu duñ fa yàgg, waaye tam actuellement ñu ngi leen mettre la nga xam ne moo di en garde à vue. Garde à vue daal lañ leen daal di téye, muy mbir mu doy waar, mbir mu yéeme ci ñoom ñooñee nga xamante ne dañoo nekk ay nit yu ràññeeku lool ci réseau yi, ku ci nekk di leen bàyyi xel. Ñu nekk foofee nga xam ne ñoo di Feeñal Digital di fa liggéey, maanaam daal ñu nekk ay chroniqueur yoo xam ne daal daan nañ toog ci ay plateau, ba tax na li nga xam ne actuellement moo daal di xew seen kaw, ñu baree bari yéene wuñ leen ko. Waaye tamit ñoom ñooñee nga xam Fa nekk ku ci mel ni yaay Fatima mu ngay xam le ni ak luñ mënti def mënuñoo fej li nga xamante ni moom moo di Feeñal Digital. Maanaam daal Feeñal Digital ñoom mënuñu koo fay, te itam mënuñoo def lu tax ñoom seen ab liggéey du wëy, seen ab liggéey ya ngay wëy. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca Feeñal Digital, gannaaw la nga xamante ne moo di boobu la arrestation bañ jàpp ñett ci ay nit yoo xam ne ay militant foofee nga xam ne moo di Pastef la ñu daal di bokk, gannaaw ñaan ga nga xam ne daal moom lañ ñaanoo. Mu nekk ab vidéo boo xam ne mu ngay circuler ci réseau yi. Ñu tëjee ko ak màggalu Tuuba ga ñu jëm. Sénégalais yu baree bari di alerter ci ñi dem ci tali bi, waaye tam ñi nga xam ne dañuy dem ci kër yi ñu bàyyi waale xel bu baax a baax ci utilisation yi nga xam ñu koy utiliser toilette jàmbale. Alerte la, waaye tamit dafa bokk ak sensibiliser ci ñi nga xam ne dañoo yor ay tout tànk di dindi ay couche di ko sànni ci la nga xam ne moo di ci toilette, waaye tam di dindi la nga xam ne moo di seeni serviette hygiénique di ko sànni ci toilette, ku ci ñëw daal cay yam, muy mbir mu doy waar. Alerte la boo xamante ni ñëpp a ko toogandoo di ko xalaatandoo ba noppi tam sénégalais yu baree bari am xalaat bi ni mel, di xam le ni daal ku ci nekk boo yeggee fa nga xam ne fa ngay dal ca Touba, na nga bàyyi xel bu baax a baax ne ak kër la te yow dong nekkoo ca. Màggalu Touba gi nga xamante ni foo tourné ci réewum Sénégal actuellement moom la ñuy waxtaanee, nekk bés bi nga xamante ni moo di dimanche. Dimanche la boo xamante ni ku ci nekk ci murit waaye ku ci nekk ci taalibe yi yaa ngi koy waajal. Ñuy ñaan dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, daw ndànk, dal ndànk. Looloo nekk kàddu yi nga xamante ni moom la ñëpp di ñaan ci màggal ga ñu jëm, di ñaan màggaluk jàmm ak salaam, ñu màggali ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Lu fa waay ñaan mu daal di nangu. Mu mel ni Touba commencé na xat, pèlerin yu baree bari daal di nañu fay yegg, ndax itam ñu baree bari dañoo bëgg a fekkee la nga xam ne moo di jullik àjjuma gi nga xam ne mooy am ci àjjuma bi la ñu jëm, balaa ñuy yegg ci dimanche yooyu nekk ca la nga xam ne moo di màggaluk Touba. Ñu ngay sensibiliser waat chauffeur yi, waaye itam di waxaat ni képp koo xamante ni yor nga oto di dem, na nga bàyyi xel bu baax a baax bile tali, ndax itam daw ndànk dal ndànk. Looloo nekk kàddu yi nga xam ne moom la ñëpp di dën ma. Aziz Samb daf doon dóor ka nga xam ne moo di jabaram ba loxo ba daal di dagg. Loxo boobu nag Kaliphone Sall daal dina koy tegaat taabal ja, di xam le ni kookee nga xam ne moo di Jaara dafa amee woon loolee nga xam ne moo di tumeur. Tumeur la amee woon, ñu daal di koy yóbbu, daal di koy opéré loxo bi, génne ko. Looloo waral loxo ba daal di am ab ñaw-ñaw, waaye nekkul benn yoon ay dóor. Dóor yooyee nga xam ne daal moom la ñu waxoon ni da koo dóor, dóoru ko benn yoon. La ñu génne mooy que ni dañoo jàpp ni daal moom moomee nga xam ne moo di Jaara dafa amee woon ab tumeur, ñu daal di koy opéré. Ba ñu ko opéré ba noppi tam, opération boobee moo indi loxo ba daal di am ab ñaw-ñaw. Coow li daal bari na ba fa tourné ci réseaux sociaux yi, yaa ngi gis daal histoire boobee nga xamante ni mooy dox ci diggante Mame Diarra ak kookee nga xamante ni moo di jëkkëram jëm doon sëyal, di wuyoo ci tur woowee nga xamante ni moo di Abdou Aziz. Moom daal ci mel ni Abdou Aziz ak itam tant d'autres yi nga xam ne daal lu ni mel daal dinay dal seen kaw. Ñenn ñi tam ñu ngi koy statut, waaye itam di ko dugal seen i plateforme, di ko xamal ni ko na sa xel dal, lu ni mel du mës a am, ndax itam kenn du la yàq, ndax dangaa baax démb tey soog a ñëw. Histoire yi daal daal dinay bari ba fu ci nekk histoire nga fay jóge, ku ca nekk nga cay yëy yàbbi, waaye itam ku ci nekk nga cay joxe sa xalaat. Doy na waar ba yegg ca lool ci moom moomee nga xam ne daal moo di Jaara. La nga xam ne moom la ñu baree bari di wax mooy que ni Jaara daal jëkkëram da ko bett ak a góor. Looloo am wala amul daal, foo tourné ci réseaux sociaux yi, foo tappee kookee nga xam ne moo di Mame Diarra ak Abdou Aziz, di nga gis seen histoire ci live yi, waaye itam seen histoire ci ña ca dugg ak ka ca wax ak ku ca wata wax, ña ca dugg ñëpp nga ca biir. Ndax moom moomee nga xamante ne daal moo ca wax di Modou Mbaye. Modou Mbaye maa ca wax daal di doom ci Bécaye Mbaye. Démb ba léegi ku ci nekk yaa ngi dégg kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy rotalee ci live yooyu di ko jiiñ, waaye itam génne ay secret ci ay relation yu yàgg yàgg ya nga xam ne mësoon naa am ci ay nit ñi nga xam ne daf ko doon jëflante ak ñoom. Doy na waar ba yegg ca loolu daal. Coowal njaaloo daal moo indi lii nii yëpp. Njaaloo naag njaaloowul daal moo andi riir mi ci réseaux sociaux yi. Foo tourné di gis photo yooyu, waaye foo tourné di gis ku ci nekk di ca yëy yàbbi. Moom Jaara moomee nga xam ne daal moom Modou moo xamle woon ni dafa daal di ëmboon, ñu daal di koy dóor ba muy bëgg a dee. Dóor yu métti yooyu daal moom la waxoon, waaye itam dóor yooyu moom moomee nga xam ne moo di Kaliphone Sall daan na koy weddi, weddee na ko ci vidéo boobu. Ba léegi itam kookee nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé daal ciy def ab taxaw seetlu, di xam le ni bu fekkee ni ki nga xamante ni moom moo daal di yëkkati lu ni mel daal di koy teg sab der, waaye itam góor gi nga xam ne moom ngay seen mu demoon ci sa waajur xam le ni daal dangaa am la nga xam ne moo di ndaw, mu ñëwaat taxawaat ci réseaux sociaux yi di lay yàq. Moom moomee nga xam ne daal moo di Cheikh bi mu ngay laaj lan la nit war a def, waaye itam lan la nit war a xalaatee ci lu ni mel, ci coow li nga xamante ni moo am, ndax yàkkante bi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku gannaaw ñoom ñaan ñooñu ba ñu sëyee ba noppi, coow li ñëw ci.